سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة: رب أعن العبد ليتم القصد، عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ñëw yéen ci seen jataayu naafilay weeru koor, tey di ñeenteelu guddi gi, di guddi goo xam ne muy weer woo xam ne ñu ko waxee weeru barkeel la, weeru bari ay ngëneel la, di weeru njëkkalante, weer woo xam ne ci la sun Boroom subhaanahu wa taala wàccee woon Alquran, Alquran mi nga xam ne mooy xayrul kalaami, ni ko sëriñ bi di waxee: kitaabuhu kulla kitaabin rasaxa nasaxa wa innahu bi xayrihi lan yunsaqa. Nee na téere bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, téere yépp yi ko jiitu woon nasaxal na leen, te beneen téere du ñëwaat gannaawam di ko nasaxal, ndax mooy waxi sun Borom yi nga xam ne moo peeg lépp, di Alquranu Karim. Ci biir weer wii lañ ko wàccee, muy weeru koor, shahru Ramadan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ba ne saa su weer yi masaan teru, Seydina Jibril day ñëwaat di toog ak moom, ñu jàngaat Alxuraan, di ko jàngataat. Seydina Jibril moo mboolem aay yëpp moo ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye su weer yi masaan teru rek mu ñëw, ñu toog di jàngaat Alxuraan, mu gën caa amaat yeneen maanaa, yeneen déggiin, gën caa xamaat borom. Ba ci at mi nga xam ne moom la mujj a fekkee moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, at moomu koor googa yonente bi ñëw na ñaar, jàng nañ ci Alxuraan ñaari yoon ñoom ñaar ci biir weer wi. Kon loolu li muy tekki rek mooy am solo goo xam ne weer wi am na ko solo, waaye itam nag jàng ci Alxuraan itam rawatina ci biir weer wi, lu mat a bàyyi xel. Yonent bi sax waxoon na ne ku jàng wenn xaraf ci Alxuraan am nga 10 yool. Daan ne nag waxuma alif laam miim, déedéet, waaye alifun xarfun, laamun xarfun, miimun xarfun. Maanaam soo ne alif laam miim am nga kon 30 yool, ndax ñetti araf la. Kon naka moom na boo jàngee kaamil bi ba mu jeex, ñaata araf la, kenn xamul nu mu toll. Kon yool ba it kenn xamul nu mu toll. Te inna Allaha yudaa'ifu liman yasha, Yàlla dana ful lu ko soob. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon muy weer woo xam ne bari na ngëneel. Moo tax niñ ko waxee, boo delloo ci ñaari téere yooyu ñuy delluwaay, ñu di suñuy delluwaay, di Xurratu Ayni ak Naylul Awtaar yu Sëriñ Suhaybu Sëriñ Tuubaa, Yàlla na suñu Borom dolli fayal. Ñeenteelu guddi gi wax na ne ku ci julli ñeenti rakka, ñeenti rakka, rakka bu ne nga jàng ca Fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Loolu moom gàtt na, ñeenti rakka la di ñaari sëlmal. Saa su amee ñaar sëlmal, amaat ñaar sëlmal. Rakka bu ne nga jàng ca Fatiha benn yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex ñetti yoon ci rakka bu nekk nga sëlmal. Nee na ku ko def, sa mboolem bàkkaar yi nga am yépp des na la ko jéggal. Loolu yaakaar naa ne jar na. Te ëllëg yemal xiyaam, ku fa naaje ku ne, ku fa am jafe-jafe ku ne, bàkkaar moo la fa téye. Kon nag julli ñeenti rakka ci guddi googu ñu faral la mboolem say bàkkaar, lu mat a bàyyi xel la. Ndax damay faral di wax ne bàkkaar fi mu toll nii, yi nit ki def te xam ko, yim def te xamu ko moo ko ëpp fuuf. Maa nit mën naa def bàkkaar yoo xam ne bés bu ne mi ngi def bàkkaar yoo xam ne xamu ko sax, yëgul ne sax lii bàkkaar la. Loolu moo ëpp fuuf yi muy def te xam ne wóor na ko ne lii bàkkaar la. Kon ku ñu yëgal sa fukki sa mboolem say bàkkaar yëpp, bala ngaa jóge fa nga ko doon julli la wax, ca place ba, bala ngaa jóge fa nga toogoon di julli, sa mboolem bàkkaar yëpp dañ ko far ba mel ni mosoo def bàkkaar. Waaye du ci yam, des na la bindal yoolu jaamu Yàlla ak 1000 nit, 1000 nit yoo xam ne jaamu nañ Yàlla, jaamu Yàlla ko Yàlla nangu, ñu bindal la seenub yool. Loolu kenn xamul nu mu toll. Loolu ci guddi gi tey ñu bàyyi xel ne guddi gu ci jàll rek, xamal ne déwén nga ko mën a amaat. Loolu lu mat a bàyyi xel la itam. Guddi gu dafa am jagleeg boppam goo xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi, benn yoon lay ñëw ci biir weer wi. Su jàllee, su la rawee, soo ci amul la nga ca waroon am, déwén lay ñëwaat. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mat a góorgóorlu la, fas yéene guddi yépp nga di ko dundal ci ay naafila, ci jàng Alxuraan, jàng xasiida, zikar, tudd Yàlla, waaye def nawaafil yi, dégg nga, daqonte wi rek naafilay taraawiix yi, muy fukki rakkaay yi ñuy def, yi ñu daan baaxoo def ci jàkka yi, te di ko taree Alxuraan kaamil bi ba mu jeex, door a safa witar. Ku ko mën sa kër di ko ca def. Bu loolu jàllee nga door caa teg naafilay xaas yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom la Sëriñ Suhaybu bu indi ci ñaari téeram yooyu, te lépp di xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, xam ne weer la woo xam ne daal nit war na caa góorgóorlu bu baax a baax. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa fonke woon itam, sunu yaakaar. Ndax wax nañ ne sax bu weeru koor masaan teru, ku wóor du la def loo dara, ku wóor du la sant dara.
Ndax ñu bàyyi xel na saa soo wooree di liggéey liggéey nitug Yàlla wala ngay def jenn jëf ju baax, yool ba day gën a fulu, day ëpp fuuf ci boo ko defoon ci weneen weer wu doon, ndax ngëneel li nekk ci biir weeru koor. Kon loolu moo tax bàyyi xel la, du weer wu ñuy tàyyeel, du weer woo xam ne nit ki day yeppandi wala muy tëdd rek di jeexal guddi gépp ci ay nelaw. Wala na Sëñ Tuubaa waxoon, nee woon na bëccëg bi sell na, bul ko jeexal, bu ko taqal ak i bàkkaar. Guddi gi yaatu na lool, bul ko gàttal ak i nelaw. Muy tënk bu gàtt loo xam ne nii kon lu mat a bàyyi xel la. Kon dañuy taxawal foofu insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.